Waaw, mi ngi noonu sama gars yi ci biir géew bi. Le combat qui doit opposer Yilé, mi ngi noonu. Bathie Seras lañ ko daan woowee, Yilé bu écurie Lansar, mi ngi noonu, moo ñu woon ginnaaw. Mu am ngeem lu am lu weex li, moom moo ñu woon ginnaaw noonu. Mi ngi jàkkaarloog Tekk Jël Daan. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Yilé, Tekk Jël. Arbitre bi génn seen diggante sama gars yi. Tey le dimanche 22 mai 2022, 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ibrahima Diop à la tête de la structure Kajoor Production moo organisé Tekk Jël Daan face à Yilé. Yilé mel na ni kuy dem waaye demul, mel na ni kuy dem waaye demul. Mi ngi taxaw jàkkaarloog adversaire am. Jëli na ko, jëli na ko Yilé, jëli na ko, placage ba, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Yilé daan na ko, Yilé daan na ko. Mi ngi noonu. Waaw, coach Moussa Ndiaye ñëw na jël si ko. Mi ngi noonu. Youssou Yilé waneeti na boppam, defati na mëni na. Mi ngi noonu, nee na dafa am doole. Mi ngi noonu, waneeti na boppam. Yilé mi ngi noonu, waneeti na boppam. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Yilé waneeti na boppam, defati na maninam. Combat bi yàggul, combat bi yàggul. Yilé daan na Tekk face à Yilé. Yilé mel na ni kuy dem waaye demul, mel na ni kuy dem waaye demul. Mi ngi taxaw jàkkaarloog adversaire am. Jëli na ko, jëli na ko Yilé, jëli na ko, placage ba, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Yilé daan na ko, Yilé daan na ko. Mi ngi noonu. Waaw, coach Moussa Ndiaye ñëw na jël si ko. Mi ngi noonu. Youssou Yilé waneeti na boppam, defati na mëni na. Mi ngi noonu, nee na dafa am doole. Mi ngi noonu, waneeti na boppam. Yilé mi ngi noonu, waneeti na boppam. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Yilé waneeti na boppam, defati na maninam. Combat.